Sen Teranga TV mais également Jàllale TV. Barthélémy Dias d'un moment à l'autre dina egsi fi nga xamante ni moom mooy mairie bi, ndax daf fi joxe rendez-vous 16h, ni 16h dafay wax ak sénégalais yi. Donc ndax dina dugg wala du dugg, loolu yëpp ay ponk la, ay laaj la. En tout cas taaxilu leen, topp leen li nga xamante ni moom mooy direct bi. Ñu en attendant ñu jël ay réaction si ñi nga xamante ni voilà ñoom la ñu fi fekk. Dañuy continuer doxantu ci biir, dem jéem a dékk micro yi suñu yaay yi nga xamante ni voilà ñoom la ñu fekk ci biir li nga xamante ni moom mooy mairie bi. Yaay ba, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Naka nga gisee situation bi?
Xanaa jaaxle ak jommi ci réew mi kese. Aw ma sax, je n'ai même pas les mots. Jaaxle ak jommi rek, waaye lépp ci loxo Yàlla lañ koy teg, waaw kese.
Ngeen ko jàppee trahison?
Ah, trahison lañ ko mën a jàppee kay, ndax ku ne am na loo xam ne taxawu na ko fa, defal na ko ko, mais àdduna moom nii la, ku la ji lu baax nga fay ko lu bon. Mais nag Yàlla mooy atte, Yàlla mi nga xam ne mooy atte, Yàlla na Yàlla atte, waaw.
Léegi gis nañu présence police également depuis ce matin ba léegi, teg nañu barrière.
Ñu on n'est pas violent, mënoon nañu bàyyi nit ñi ñëw dox seen dox mu jeex, parce que soxlawul sax ay policiers di taxaw. Nous on est assez consciente, on est conscient, mënoon nañu bàyyi rek ñu dox suñu dox, ndax du ñu def violence, xamuñu violence, du ñu def violence, mais noonu la daal, waaw, Yàlla baax na, ok.
Voilà. Mais yaay booy, ñu bëri dañu gis ni ñu bëri dañu naan Barthélémy Dias moom moo njëkk a trahir Ousmane Sonko.
Jamais, musu ko trahir. Taxawu na ko ba mu ko waree taxawu, ndax metti woon na ci moom, mu taxawu ko. Ñun xam nañ ci lu bare, ñëpp gis nañu lu bare, waaw. Mais nag ñoom loolu la ñu wax daal di wër naan daf ko trahir, waaye Yàlla xam na ku trahir ak ku trahirul, ndax ba mu mettee taxawu na ko. Te Barth ñun du li mu fi nekkul wala dara wala ñu ànd ak moom, mais Barth gor la, gor la, ku mu jàpp da lay jàpp. Xëy na da ngay day seet après na nga koy bàyyee, mais moom du mës a bàyyi, da lay jàpp jusqu'à preuve du contraire. Waaye nag xol xam na Yàlla, Yàlla xam na xol. Nañ dem ba ci kanam.
Waaw, bu ñu la gisee ni ñu waxee, dafa mel dafa am benn déception bu métti si yow.
Ki si dama am déception parce que warul woon demee nii, wallaahi warul woon demee nii. Walla ñoom ci seen biir sax, ñoom ci seen bopp xam nañ ne warul woon demee nii. Kuy àtte dëgg rek waroon nga xam ne lii du dëgg, du yoon. Mais nag loolu rek la ñu mën a wax.
Ñu ne la loi c'est la loi.
Ba mais loi mais Non mais loi la, mais xam nañu lii nu muy nuru.
Amul xarit, amul.
Ku xam, ku xool xool, même ñoom ci seen i biir am na ñoom tey ñu ma rencontré, xam nañu ne lii du dëgg, du yoon. Mais nag mënuñu ci dara, waaye Yàlla mi mën, Yàlla na Yàlla atte. Waaw, foofu rek lañ koy.
Voilà, ñu continuer Ousmane jël réaction yi, mais gis nañu suñu yaay yi en tout cas bëri nañ fi nga xamante ni moom mooy fii ci mairie bi. Gis ngeen ñu ngi noonu, ñoom ñu ngi noonu di doxantu. Dinañu xool nag à peu près, parce que am nañ si bëri ñoo xamante ni voilà xamee nañu seen kanam yi. Donc bëgg nañ leen dem dékk leen seen micro, parce que durant les campagnes ñoom ñoo doon nekk di topp ki nga xamante ni voilà moom mooy Barthélémy Dias, di ko wane. Gaynde baax
Waaw.
Ñaar gis depuis campagne bi ngay daw.
Dëgg la.
Def njaxas.
Waaw, gis.
Tey ñu dajawaat fii moment bu xaw a assez spécial, sinon triste.
Affaire bi moom métti na torop torop. Ndekki ñu, añu ñu, dañoo fanaane stress ba bër set. Comprendre ñu, ñun dañu comprendre lan moo xew, parce que defe naa lii ma gis nii man jaay doole laa ko teg, parce que askan wi ñoo jox Barth mairie bi, ñoo ko voteel. Macha Allah nag mu toog fi toogaay bu rafet di liggéey. Bi mu fi toogee ba léegi deful dara luñ koy xeebee. Mi ngi ci li ko war, mi ngi ci ñu feebar, mi ngi ci ñu nekk ci école yi, mi ngi ci lépp. Barth mi ngi ci lépp. Instant bi xol yi dafa fees, parce que lii xoxatal la ak métital, mais dinañ xam ne mënuñu ci Barth lu Yàlla mënul ci moom. Yàlla moo ko fi teg. Bu fi jógee tamit dañuy gëm ne Yàlla moo ko fi jëlee, waaye dana nañu pare de, te xam ne lii waa Dakar ñoo ko jox maire bi. Dana metti lool, ndax ñun dañoo pare. Ku ñu gis sax xam ne dañoo pare. Ñun ku ñu fekk ci ay nelaw yee ñu ngir Barthélémy Dias dañuy jóg. Bu doon 4 heures du matin lañ ko def, ñu yeewu 4 heures du matin. Nañu xam ne nag guerre bi du guerre Barth, suñu guerre la. Parce que ñun ñoo ko joxoon poste bi.
Pourquoi mu war a nekk guerre?
Parce que lii ñu def ni, parce que yow mënoo fekk nit ki ci maire ne da nga ko fiy jëlee. Ak ci ban loi lañ ko teg loolu? Dañ doon wax affaire yu Ndiaga Diouf, xaalis fay nañ leen, jox nañ leen xaalis bi. Ay waa këram volontaire na ak ay nit volontaire woon nañ jox leen xaalis bi. Lan mooy problème bi? Ñoom maire bi lañ bëgg, nañ ko lekk, nañ ko naan, mais nañu bàyyi doomu jàmbur bi ci jàmm. Bu fekkee ne bëgg nañu am jàmm, nañ ko bàyyi ci jàmm. Bu dee bëgguñu am jàmm nag, ñoom pare nañ de, ñun ñoom rek la ñuy xaar. Fu ñu appliqué fekk nañu taxaw fa ñoom di leen xaar. Waaw, ñun bañuñu dara.
Dañu dégg sànq ba léegi ku ñu interroger day tudd tur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lan la ci mbir?
Man kooku bañ naa ko ba bëgguma ko, moo tax sax turam duma ko tudd. Pour man existé wul, bëgguma ko tudd, ma ko bëgg. Musuma nekk sama vie, man duma ko sax calculer. Pour man sax dundul, parce que xam nga lu tax dunduma ko? Bañ koy xeexal ci Adji Sarr, man mii damaa sol samay dàll naroon dee ci benn kër ndax la koro masel, ndax Ousmane Sonko moom.
Xeex ci aj la ko ñun ñii di Amazone Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañoo nekkoon sur le terrain, takk suñuy daal, sol suñuy plastique di ko xeexle, nekk ci terrain bi. Moo tax tey ba mu laalee baat sama xol yëngu, parce que dama xam ne du gor, parce que am na nit ki booy def da ngay def yëfu gor, te moom du gor. Ñun xeexu Adji Sarr boobu dañ cee takk ripp bàcc bu yeewoo fajar, ñu yeew fajar topp ko, dugg ci dëkk bi di xeex ak police yi. Kon moom tey bu retourné di xeex ak Barth, dañuy xeex ak moom ba mu neex. Man sax yaa may tudd la turam, pour man existé
Nañu jàpp ne Barth moo ko njëkk a war.
Non, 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 mënut a nekk, parce que tey jii Barth tamit dafay xool li nga xam ne moom la Khalifa Sall bëgg, parce que mënul taxaw ñu ànd di liggéey, poste jot ñu ne dañ koy jox ki mag, yow nga dañ koy xëccox kooku. Parce que nag boo xoolee ba xool nag, moment boobu Khalifa Sall moo fi nekk, te Barth du jël poste di ko jox Ousmane Sonko di bàyyi papam Khalifa Sall. Loolu mënul nekk. Dafa am loo xam ne buñ la ko waxee sax, yow sa bopp da nga koo war a bañ. Ousmane Sonko moo dul gor, ñun loolu rek lañ ko jàppee, du gor, parce que yëfu jaam rek la def. Barth lépp lu mu waroon defal Ousmane Sonko defal na ko. Ñun nag dafa laal suñu xol. Tey dina xam ne nag guerre bi du gaaru guerre Barthélémy Dias, suñu guerre la ñun waa Dakar, ndax ñun waa Dakar ñoo ko faloon. Kon tey balaa ko kenn di dal ci kawam, dal suñu kaw ba pare, ragaluñu dara.
Mais ñaari citoyen Dakar waa ñoom ñoo bind lettre pour déposer ko ci préfet bi. Loolu moo sax tax Barth jot notification bi. Loolu ñoom tamit ci Dakar lañ bokk, te jàpp nañ ni Barth habilité tul pour gérer mairie bi.
Loolu moom ñoom fan lañ ko teg? Ñoom bind bu ñu bind teg, ñun mën nañ bind bi 100 teg, parce que xam nga lu tax day liggéey, te Barth ndaw la. Sénégal dafa nekk Sénégal boo xam ne bëgguñu kuy dem, ñoom dañoo bëgg ngay dellu ginnaaw. Te Barth dañ ko teg ci yoon bi, ñu foogoon ne day jàdd yoon, te wàccul yoon bi ba léegi. La mu waxoon ak Dakar waay ba léegi ci loolu la nekk, jàddul benn yoon yoon bi. Looloo dagg seen xol bi, dañ foogoon ne bu toogee fii dafiy toogal boppam, toogal fi boppam de. Barth bañ nañ ko, bañ ne ko da ngay dem palais, dana moom duggul palais, soxlawu fa sax. Xam nga lu mu soxla? Mairie bi. Ba ñu voté ba gagné député yi, toogul ca député bi, parce que dafa ne loolu ñoru ko, mairie bi moo ko ñor ak waa Dakar. Kon kooku bu fekkoon ne leneen da koo ñor, day xëccoo foofu, mais xëccoo ko parce que ñoru ko, Dakar dong moo ko ñor. Kon nañu bàyyi doomu jàmbur mu liggéey. Où est le problème? Lan mooy problème bi?
Présence police ci porte bi depuis suba ba léegi, noo ko gisee? Est-ce que sax am na ñu ni Barth mën na am tey du dugg ci mairie?
Waaw, loolu waxu kuy nelaw la rek, dafa yeewoogul. Mais Barth mooy dugg ci mairie beeg jàmm, génnaat ci mairie beeg jàmm ak salaam. Borom ndey ju liggéey, ku koy yéene fande yaay fande. Kii yaayam dafa liggéey. Kon ñoom nañ dem toog xool seen bopp, xoolaat seen entourage, sax xam ne ci li ñu nekk nii baaxul. Ñi leen fal sax nanguwuñu lii. Kon nañu jéem a liggéey. C'est que problème bi ñu am mooy ñoom dañu leen jox Ndakaaru, jox leen Dakar, jox leen réew mi, te mënuñu liggéey. Problème boobu la ñu am fu mu ne nii. Lee ñu jéem a xëcc ñu leen jàppale, mais ñoom dañu am problème mu liggéey, moo tax ñu jël kii liggéey na dañ koy téye. Mënta ne nañu xaar, dañuy bu ñu xaaree ba son dañuy xaar di, parce que Barth si yoon bi mu nekk, ñoom dañu waroon jël Barth xëcc ko seen wet, xëcc ñi nga xam ne ñooy mag seen wet, ñu wan leen yoon liggéey, parce que ñoom mënuñu liggéey, xamuñu lan mooy liggéey. Mais nag ay ca yoon bi nañ xool rek ba xam fu lay mujjee.
Dina dugg ci mairie.
Dafay dugg ak jàmm, génn feek jàmm. Wala déggoo ma? Mooy ki fiy dugg mooy kii génnaat, te mënuluñ ci moom dara. Barth dafa am ay ndawam yi koy xeexal de, moom du xeex. Déggoo ma? Dañ koy teg nee. Guerre bi suñu guerre la ñun waa Dakar.
D'accord. Tout à l'heure ñu continuer jël li nga xamante ni moom mooy réaction. Non, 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 soxna si, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct. D'accord, nee na xaw neexul donc mën nañ ko comprendre en fait, comme ñi nga xamante ni voilà.